Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu kullum, di safoo ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, di wax baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax njabootu làmb dañoo am aw tiis. Ndax boo nee tiis nag bu dal njabootu làmb, muy kan? Muy ñaari xale di nekkoon si làmb, làmb yaakaaroon leen, seen famille yaakaaroon leen, seen supporters yaakaaroon leen, muy ku ñuy wax Jules Baldé Junior ak Boy Lo. Ñu leen di ñaanal suñu borom xare leen àjjana, yàlla na suuf yoof seen kaw, liñ fi bàyyi yàlla suñu borom may leen xolu muñ bañ leen di ñaanal fuñ toll. Suñ papa Gaston tamit, waajuram bi génn àdduna, ñu koy ñaanal moom tamit suñu borom xaare ko si àjjana firdawsiya. Ndax di wax ñun ñëpp si njabootu làmb lañ bokk, ndax sotti sek def si rek la. Kon bu ñu amee tiis dañ koy bokk ak ñoom rek. Waaw, di dellu nag di nuyuwaat nag njabootu làmb ñëpp. Tey jii nag ñu ngi fii fan Dakar, seet si kan? Xale di yaakaar, di espoir si gox bi mu dëkk, di espoir si dëkk bi mu jóge. Waaw, seen émission seeti mbër nag ñëw seet si ko. Waaw, duñ ko wax mooy kan, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, maa leen di ziyaare, di leen bëggee, di leen wax naka journée bi, yéen a ngi am jàmm, ziyaar naa leen bu baax.
Waa, yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi bëggee, sant ni alhamdulilah.
Bëgg nañu xam kii wax mooy kan.
Waaw, kii wax moom mooy Boy Diobass la rek, mbër la quoi, mbër bu ndaw nii rek buy jéem nekk ci yoon, te war nañu màgg ni ñëpp, te ñoo ngi ci yoon bi incha allah, fas yéene wuñ ko bàyyi parce que yàlla baax na quoi.
Boy Diobass, lan mooy Boy Diobass?
Waaw, Boy Diobass dëkk la rek, région de Thiès, xam nga fépp ci Diobass la bokk. Waaw, gars yi ñoo xool ba mu neex leen, ma dem bëre ñëw ñu tuddee ma ko. Waaw, mooy Boy Diobass, mooy wuyoo turu dëkk quoi.
Boy Diobass dafa màgg bëre wala dafa am nijaay yuy bëre wala dafa am waajur buy bëre wala lan la?
Waaw, ki jur sama yaay, Moussa Doole bu Kiñaabu, moo jur sama yaay. Ku côté Ndaayaan, ay Géerew, ay Caafra, ay Sorox, yooyu yëpp képp ku fay sookee ko xam nga ay cigi ñëpp xam nañ ne ki jur sama yaay mbër la woon, Moussa Doole mu Kiñaabu moo jur sama yaay. Dama laal rek feeñ quoi.
Da ngaa laal rek feeñ. Boy Diobass fan la déparé si mbapat? Ndakaaru la déparé wala si àll bi la déparé?
Maa ngi déparé dëkk bu ñuy wax Sipan. Sipan, waaw, làmb cosaan quoi. Comme buñ béyee ba nawet bi jeex nii, am nañu benn garabu penc boo xam ne dañ koy defal affaire u séeréer, day am làmb, day am sabar. Ma doon fa dem di foo, xam nga chaque année ma bëree fa 2 at, mosuma laal suuf te xaw ma sax nu ñuy bëre, moo tax ma ne la dama laal rek feeñ. Léegi troisième année ba ñu tëgg fa drapeau, ma dem jël ko. Loolu la ma virus bi duggee nii ba tey jii nii yàlla.
Final fa kan?
Non, final maa ngi final ak benn mbër bu ñuy wax Bulaal, sama grand frère, maa ngi koy béggee ah Bulaal, mais instant yi bàyyi na, moo ngi ci joobam quoi. Mais instant yi tout tànk la ñu woon, ay 2011 ans laa njëkk a jël drapeau.
2011 nga njëkk a jël drapeau.
Ay nekk lu tuuti, yàgguma jóge daara, waaw.
Nga jóge fa nag virus bi dugg la, nga commencé di ko fontu, nga jóge Jobaas ñëw si yenn dëkk di fa jël tournoi, di fa compétir.
Waaw, maa ngi dugg Jilaas, Jilaas dama fay jël làmb, ay ñoojoor, waaw, dama fay finalu ay nag, di dugg ay côté Petite Côte bi, ay Géréw, ay Ndaayaan, ay Kiñaabu, ay Sange, ay Kisan, dëkk yooyu daal yu couvrir côté boobu, di dem ba ay côté Ñaaxaar yëpp dama fay dugg làmb di bëre quoi.
Te ji tonnerre yi nekk si lutte simple, maanaam ténor yi nekk si lutte simple, te ñen nga si ñoo xam ne laala nga ak ñoom ñu daan la, ñii nga daan leen balaa ñuy ñëw si lutte avec frappe bi?
Non, lutte simple instant yi nii gars yi fi nekk ci kaw, man moom yàlla Cheikh Tidiane daal laa, Cheikh Tidiane ñaa laa mos a final ak moom ñoo joor.
Kor Fatou.
Kor Fatou.
Foofu moom xam naa ne doo ko fa daan.
Non, du ma ko daan, moom daal laa mos a final ak moom, mais yeneen gars yëpp xam nga newuñu ci kaw quoi. Cheikh Tidiane daal laa xam ne mos naa final ak moom.
Léger wala lourd?
Poids lourd, man mosuma bëre léger, man dama màgge jar.
Ban année nga final ak Cheikh Tidiane Niang?
Cheikh Tidiane maa ngi final ak moom ay 2000, 2017, 2018.
Jamono jooju Cheikh poids léger la.
Non, poids lourd foofu, poids lourd bi benn yoon ñoo fa nekk poids lourd mooy ñoom.
Benn drapeau.
Waaw, Omar Diouane, ñoom ñëpp ñoo fa nekk poids lourd te uppuñu ma, moo tax ma ñëw takk poids lourd.
Compétir.
Waaw, compétir, waaw, wut xam-xam, wut doole, xam nga yokk affaire yi quoi. Waaw, noonu la woon quoi.
Ñu jógee fa ne ñëw si daj dëpp gi, mbàccum gerte gi, ñëw si lutte avec frappe. Ndax boo nee lutte avec frappe moom ñëpp xam nañu mbàccum gerte la, moom amul ruq bu sedd. Tey jii sa premier combat arène noo ko waajee ak kan nga njëkk a bëreel?
Man sama premier combat arène daf ma defiree ba léegi.
Maa ngi ko bëreeg Balla Tampico, affaire bu garaaw billaay.
Tampico benn.
Balla Tampico bëreetul sax, gisatu ma. Moom laa njëkk a bëreel, mu trompé ma. Te sax yooyu, barki arxuraan, li may daj ci làmb amul mbër bu koy daj, di jël ay drapeau comme dof, parce que balaa may dugg ci arène bi nii laal naa 17 drapeau. Waaw, gars yi may déglu xam ma, xam nañ bu baax li may wax. Di tegale benn guddi di jël ñaari drapeau, barki arxuraan. Mais xam nga rek, ma ñëw jour boobu, suñu waa dëkk ñëpp niñ ma ñëwee supporter boobu, combat boobu mosuñ ma ko ñëw supporter ba ni ma wax ak yow.
Waa Jobaas.
Billaay wallaay, boobu.
Arrondissement Thiès bi yëpp.
42 places yi, 3 lañ fa jëli woon. Drapeau yi mel ni waa yow port fees del. Ma ñëw, waa ji trompé ma, trompé boo xam ne kenn xamul nu mu demee quoi.
Première défaite.
Première défaite. Après ma jóge fa, gars yi ne ma damay retourner Thiès. Sama papa Sidi Diakhaté di ma tëggal ay combat, ma ensonné fa cinq combats, cinq victoire. Ci laa daan ay ñoom booy jaxaaw yëpp.
Bi nga jógee si Bala Tampico, da ngaa delluwaat Thiès.
Dama ñibbi Thiès.
Thiès nga bëre fa kan?
Ma bëre fa Lion d'Or. Dama ñëw cap, ñu jox ma booy jaxaaw, fekk kenn ñemewu ko ma.
Jaxaaw ban benn bi bëre woon ak Baye Ndiaga.
Waaw, booy jaxaaw maa ko fa njëkk a daan. Après ñu jox ma ay Lion d'Or, ay ñoom booy Ndoy, ay Joal mbin maak ñooñu ak karati des na de, xaw ma booy fay, xaw ma lan booy moom mooy loolu. Mais après ma jógee foofu, ensonné cinq victoire, ci laa dugaatee, ñu jox ma Mortala bu benn barak.
Momar Tall bu benn barak.
Waaw, ma dugaat, Assane Ndiaye dugal ma Dakar, ma daan Mortala bu benn barak, jóge ci Mortala après.
Bi ngay jël Momar Tall, xam nga kuy Momar Tall?
Mortala, man ba ni ma toll ni amul mbër bu may maayen pour man instant boo ma joxoon Balla Gaye sax ma tenir ko.
Nga daan Momar, jëm fan?
Ma jóge ci Mortala, am jaw de, ma perte bu Balla Gaye. Waaw, parce que instant yi dama amoon problème adversaire, parce que gars yi kuñ ma jox, Assane Ndiaye mën na ma seede, bu desee 2 semaines mu yàqu chaque combat noonu. Après ci laa jël jaw deux, xam nga joxuma ko sax cër bi ma koy jox, mais làmb noonu la demee, parce que ba ma jógee ci moom ci laa xam lan mooy làmb. Après Waaw, ma marqué sama deuxième défaite.
C'est deuxième défaite.
Après ma jël kan, bëri na de. Après ma jël kii na la tudd Géant bu Ramdan, jóge ci Géant bu Ramdan, bërewaat ak kanati des na de, Caatu Bawal, bërek Fourière, Fourière bu Grand Yoff, jóge ci Fourière, bërek Ñang Mbaalo, jóge Ñang Mbaalo, après bërek kii nii Demba Thiaw bu Yoff quoi.
Nga def ñaata combat?
Bëre naa 13 combats, am ci deux défaites ak benn sans verdict.
Sans verdict bi yaakaar la?
Sans verdict bi Géant bu Ramdan la, mooy combat bi Assane Ndiaye tëggoon fii, diggante combat kii na la tudd Valdor ak kii Mame Goor Diouf. Waaw, jour boobu bëre naa ci aha.
Léegi nga jóge Boy Diobass, li nga marqué si arène bi mu lutte avec frappe, seen émission Seeti Mbër tey ñëw seet si la. Tey jii Boy Diobass dafa xaw a tardé si làmb wala lan la?
Non, gars yi ñooy moytu rek, comme ni nga wax, xam nga mbëru dëkk moom, gars yi duñ la jox sa gëdd biñ la war a jox.
Loolu de bañ lay moytu.
Kan man?
Toll bañ lay moytu.
Tollu man nen, mais dama tàng jër, séeréer saafen bu dëgër laa lay tegal, barki Yàlla.
Ma bàyyi la nga ñibbi ñëwaat.
Waaw, man xam nga man séeréer saafen laa.
Moo tax ma ne baal ma bàyyi la nga ñibbi ñëwaat.
Waaw, mi kañum bo kaci ngo saafi ci tux kup king nu Boy Diobass ɗi kiɗana woyo xeewa rek. Waaw, daf tux da saafi quoi, da rak di dara ini dane prouver lambat ludul nudu woyda da nik nga vino du quoi, parce que daf da ko bo saafi da mindi dara dana jeeme rek, mais da mi kimi ɗu ko xam nga du faro daf xel du bat daf ambo, parce que ambo heng daf wa manki trop trop trop, wa manki trop, parce que daf da mindi dara daal, mais da tux da eɗi ɗu affaire ci quoi. Waaw, day ɗu affaire ci bu baax a baax. Waaw, ɓi Kisanna, ɓi Sange, ɓi Birbira, ɓi Ngolvañe, ɓi Njungaan, Mbomboy, Banja, Sindia, xam nga na ɓi Jes Palam, Mbomboy, Noto Diobass, Ngolvañe, ɓo tux waay du tux du tux daɓi ɓeeɗuk ɗu daɓi ɓe keɗa ɓi fans club daf ba ɓaat daf ñaan ɓi waa Thiès grand standing Mandiaye Sall Ngari Bourguédé. Waaw, kooku moom dañuy jàpp sama booy ñoom Moussa Ñeex, Moussa Ñeex jaabira nee na bu ma la ko wax, mais mooy loolu. Yaa ngi dégg, waa ci si sama fans club Modou Diom, xam nga ay grand lay prési, ay Moussa Ndaw Sange, ay ñoom Papuy, ñoom Maxi Décor, war nga ko xam boo yooyu, ñoom Elzo Afia Décor, waa Jobaas booy, waa yokk coow bi, ñoom Papuy booy yëpp. Waaw, ak suñu benn yaay ju nekk Liban quoi, Tata Zeynab. Waaw, ak yaa aw aw puy, ñoom ñëpp dañuy jàpp ci affaire yi, ay site internet yi comme yow, ay Jobaas Info, ay Antoine Ciss, Yaa ngi dégg, te mu nekk rajo Sindia bi, ay Xelting Info, yooyu yëpp dañuy jàpp ci affaire yi. Waaw, di béggee suñu gaay yi nekk fii 93, sama boy bi ñoom Bilo Ama, xam nga yaa ma gën a xam, ak Ousmane Fall suñu patron bi, parce que nee nañu fecc liir bu neexee ndey jaatee ca mbëgg. Man lépp lu ma ñeme def ci làmb, ginnaaw Yàlla ak yonente bi, moom la. Yaa ngi dégg, moom daf may jàppale ba mu mat sëkk te doxawu ci waxu ci. Maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg Yàlla may ko loolu noonu. Waa Mourtani, sama ñoom yaay, ñoom ñëpp, waa 93, xam nga ñoom ñëpp, waa Salle Fitness Club, ñoom Sidaati, suñu gaay mafia bi yëpp, waaw, waa Port, ñoom Ali, xam nga ñoom Xaadim, ñoom Zal Ndengeleer, ñoo ñëpp, waa Lagon, ñoom yaay Jaara, xam nga ñoom Njool, ñoom Biram, gaa yëpp, ñoom Yoro Jaaj, ñoom Ibu Kum, ñoom Maam, gaa yëpp maa ngi leen di béggee. Ku lim da ngay juum, parce que ñooñu moom ñoo nee sama ginnaaw quoi, franchement parler. Waaw, parce que ñoom dañuy def lépp lu ñu man ngir ñun quoi, pour ñu réussir. Yaa ngi dégg, moo tax nag bu ñu tolloo yenn dimension yi dañ leen di fàttaliku, parce que ñun ay nit kese la ñu quoi. Ak Salakan te mu nekk Top FM, Salakan, Sista Sala mu nekk Top FM, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp, waa Semkeej, ñoom ñëpp. Waaw, ñooñu moom xam nga samay gain la ñu, mention spéciale quoi.
Waaye ngeen dégg émission Seeti Mbër tey, ngeen dégg li Boy Diobass wax, di xale di yaakaar, ngeen gis fi mu déparé ba tey fi mu egsi. Ngeen di lim fi jot a def si làmb bari na, def na 13 combats, 10 victoires, 2 défaites, benn sans verdict. Waaw, di xale di yaakaar tamit, mu nga di bi ma ne ko ñibbil ñëwaat, mu nuyu waa Jobaas, waa Sindia, waa Morolan, tund googu yëpp mu nuyu leen, muy région de Thiès gi ñu leen mu fay nuyu suma benn papa bu fa nekk ñu koy wax Pulum Fay. Waaw, mi ngi dëkk Jobaas, maa ngi ko nuyu bu baax, kooku suma papa la, suma lépp la, di ko ñaanal fan ba gudd at wér gu yaram la, muy Père Faye, di koy wax Pulum Fay, di ko ziar bu baax a baax. Boy Diobass, tey jii ñi ñëw nag, am na adversaire yoo xam ne nag tey jii war ngaa mën a laale ak ñoom nag tey jii, ñoo xam ne ñu ngi sa xel te war ngaa mën a bëre ak ñoom.
Waaw, baax na ba tey mën na nekk, parce que Coly Faye 2 bu amul combat nañ ma ko jox.
Coly Faye 2 am na combat moom.
Am na combat. Nañ ma jox Take.
Non, Take moom, Take, Take, Take. Non, non, man damaa bëgg a laaj, xanaa sa gars yi dégguñu bi ngay tëkku Take wala?
Kan man nee naa la amul mbër boo may jox ma ci am xel ñaar quoi, na jàmm am rek. Nañ ma jox Take, yaa ngi dégg, ma ceebu jënal ko mu jeex, parce que xam naa lu mu mëne, gis naa lu mu mëne.
Bu dul Take, am na ñeneen ñu nekk si làmb ñoo xam ne tey war nga mën a laale ak ñoom.
Bu dul Take, booy fii nii, booy yow yan ñan booy nga war a xalaat ne dinañ ma jël fii nii sax ci làmb?
Yaay bëre de, man de wax dëgg, man xam nga man bëreewu ma, yaay bëre, yaa xam sa adversaire.
Non, man dama xam ne booy duñ ma jël, loolu moom lu ma wër la, parce que dama jafe wutal adversaire quoi. Tollu ma ni gars yi tamit, mais dama jafe wutal adversaire, waaw.
Da ngaa jafe wutal adversaire.
Dama jafe wutal adversaire, moo tax sama làmb day xaw
Ñoo xam ne tey jii comme ni nga ne par exemple Take, am na ñeneen ñoo xam ne tam ñu ngi si yeneen écurie, sa xel am na de pour bëre ak ñoom, ñooñu tam dañoo naqaree wutal adversaire.
Waaw, comme nan kan noonu, waaw, xam ma moo xool.
Kalmu Ndour moom ñëpp xam nañ dafa naqaree wutal adversaire.
Grand Mbagnick.
Waaw, Grand Mbagnick ñëpp xam nañ dafa naqaree wutal adversaire, waaw.
Waaw, baax na ba tey rek, bu ñëwee rek ñu affronté ko. Ñun amuñu lenn lu ñuy résister ci làmb. Na taxaw dëggal boobu, man moom joo mooy fi pour fépp. Waaw, pour mbër yëpp, bu ñëwee it ñu amul problème.
Aussi Kalmu Ndour, Grand Mbagnick.
Déggoo, amuma ku ma ciy bàyyi, man làmb mooy sama métier. Yaa ngi dégg, ginnaaw job bu may def, làmb la ma nit ñi xamee. Man du ma ci reculer kenn. Avance bu ñëw ma lekk ko ba ci seen buntu kër, nice.
Ba ci buntu kër ñoom Grand Mbagnick.
Yow, nice laa lay tegal nii nga naan ma lan.
Grand mi ngi lay dégg, ndax Grand Mbagnick moom dafa abonné SBT. Waxal, Grand mi ngi lay dégg, Grand Kalmu Ndour mi ngi lay dégg.
Grand, sa buntu kër nice. Booy muy àndal xamante nañ bu baax. Yaa ngi dégg, te dañuy ñamante ci àll bi, mais moom bu ñëwee nice.
Ngeen dégg Boy Diobass li mu wax, nee na Take wala Kalmu Ndour. Man li ki fi ñëpp bàyyi moom la laaj, muy kan? Muy Grand Mbagnick. Sa Grand Mbagnick ku ko xam-xam ne ndaanaan la.
Waaye moom ndaanaanu boppam la, mais man sama ndaanaanu bopp la. Yaa ngi dégg, moom lu muy bëre daanu ma.
Fan nga wekk li Grand di bëre daanu la?
Na combat bi taxaw nga xool.
Ah, da ngay mës a laale si àll bi ñaar.
Ba suñu laale, mais dama xam ne bërëm daanu ma. Waaw, mën na yëngal nii nag, champion la, mais man
Daf laa ameel bor bu yëgul.
Amelu ma benn bër. Yaa ngi dégg, mais làmb bu neex la, bu ko jëlee day neex.
Bu dul Grand Mbagnick, bu dul Take, am na ñeneen xale yu fi nekk yoo xam ne say moroom lañ te ñu ngi prouvé.
Man booy, waaw, Gakou 2 amul combat. Bu dee Gakou 2 amul combat, nga jox ma ay Caatu Waalo, ma dugg foofu.
Sa diggante Gakou 2 jaadu na, jaadu na. Diggante Caatu Waalo tamit jaadu na.